Acca, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bi di Grand Théâtre TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar comme fi ñu leen daan nuyoo rek, di leen toppal ndaanaan yi, champion yi ñu bokk ci làmb. Ma waral tey ñëw fi nga xam te ne mooy Géejawaay, seeti koo xam te ne bi doomu Géejawaay la, nekk ci biir làmb, muy Boy Notaire. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tolluwaayu làmb ak fi réew mi toll ak ci biir carrière am ci Grand Théâtre TV lay xewee. Kon dañ koy bàyyi mu nuyu ñi nga xam te ne ñoo ñuy suivre ci Grand Théâtre TV. Su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay siyaar.
Maa lay ziar, di la bëggee, di la jox sa waaci waay, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di bëggee waa Grand Théâtre TV, xam nga. Di sant sama waa koñ, sama gaale Géejawaay, àdduna bi yëpp maa leen di bëggee daal. Waaw, di leen wax tey la quoi, tey la émission bi.
Tey la tey.
Yeah.
Acca, boo ñu doon présenté à travers Grand Théâtre TV, kan mooy Boy Notaire?
Yeah, Boy Notaire mi ngi dëkk Géejawaay, juddoo Géejawaay, yoroo màgge Géejawaay, xam nga. Yeah, gis làmb, grand frère di ko foye, xam nga. Nga ne seen biir di ko dund, di ko dund, xam nga, ba virus bi fekk si la quoi. Doon na xale yu ndaw di foye làmb, ay làmb koñ comme ni ko gars yi di defee rek. Loolu moo ñu dugal ci làmb quoi. Yeah.
Notaire, kañ la dugg ci biir làmb?
Biir làmb, man maa ngi ci dugg ay lan, bu fekkee comme arène wala mbapat.
Arène beeg mbapat bi yëpp.
Mbapat maa ngi ci dugg ay 2013, 2014, ñu doon ay booy quoi, di foye làmb. Di bëri ay mbër combat koñ, xam nga rek, mooy combat booy ndaw yi ngay bëri rek. Ay làmb koñ ak yooyu luñ ci dugg di ko foye nag. Yeah, nekk école lit Ndiaga Sarr, xam nga, au passage di nuyuwaale suñu papa père Ndiaga Sarr.
Ndiaga Sarr. Ko ñaanal Yàlla.
Di ko ñaanal Yàlla, suñu borom xare ko àjjana. Suñu papa la. Moom lan xam quoi ci làmb. Wóor na Serigne Touba, làmbi ko ñi ma doon bëri sax, gën a doon xale sax, danañ ñëw toog sama wet. Billaahi, muy mbapat muy arène yëpp sama kanam lay toog. Wóor na Serigne Bam, kon ñu ngi koy jaale. Ñëpp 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 ñëpp, suñu papa la, ñun ñoo ñàkk quoi. Au passage di nuyuwaale El Hadj suñu coach. Ñoom Njaga Doole, booy soose. Ku lim da ngay juum, école bi yëpp, ñoom càndum deux. Maa ngi ziar ñëpp daal.
Acca, bu ñu dee dugg sa biir carrière ci biir làmb, Boy Notaire def na ñaata combat?
Boy Carré, bu dee mbapat moom, li ma bëri ci ay combat mbapat mënu ma ko compter quoi. Mais l'essentiel bi ci am solo moom mooy Géejawaay, champion yi ñu fiy tudd yëpp, ñëpp xaaj bi yëpp bëri na ma ak ñoom.
Jaar ngeen.
Yee, li ci am solo mooy mbapat. Ñun mbapat lañ génnee ñun ñëpp. War na Serigne Bamba doon bëri ci biir suñu biir. Billaahi, bëri nañ combat yu bëri, mënuñu ko compter quoi.
Arène ñaata combat nga def?
Arène bi bëri naa deux combats Iba Mar, bëri ñaar Stade Ndiarème. Pata production moo ko tëggan sax bi nee na diggam production, mi ngi Italie Pata. Ñoom Xaadim Sène, mafia bi yëpp, production bi. Ñu ngi leen ziar waa nee na diggam production. Pata kooku sama waay la. Moom moo ma njëkk a tëgg combat Stade Ndiarème, moo ma wutal licence moom.
Moo la wutal licence.
Man bu Siteu Baye Ma Ndiaye. Mu tëgg ñu trois saisons yoo xam ne année bi bëri nañ fa ñaari combat. Yaa ngi dégg, ñaar yëpp ñu def fa ndam, am ndam, après ñu bëre Iba Mar. Yeah.
Mais bu ñu dee xool, Boy Notaire am na tur ci biir làmb, mais ay combat am bëriwul à 100%. Coow lan la?
Non, du question ay combat am bëriwul sax. Mais xam nga rek, boo doonee ndaw moom, xam nga, nekk ci làmb, ñun jékki-jékki ñu bëre mbap arène ñu xam ñu de, ñun coow Géejawaay lañ ko amee. Ci mbapat lan ñu xamee Géejawaay.
Wala tur ba ñëwee.
Su la suñ turu ñëwee, mais jikko ñu jikko rek dugg arène de. Ñun kenn xaalalu ñu yoon. Billaay wallaahi wa taalaahi. Dañoo jigi-jigi dugg ci làmb di rayante, di gaañante, xame la. Ba suñ borom def li muy def. Géejawaay fii ku ko xam-xam ne kàmb la. Munoo fee bëree mbapat, xam nga wax di doon tapet, ndax da ngay bëree jam yi taxaw, xam nga. Gars yi def géew bi nii. Booy di la nguus, boo doonee tapet da ngay bàyyi. Barki alxuraanu karim, noonu la demee nag. Mais boo gisee mu demee nii, xam nga, ak feebar bi. Man dama war na bëre la 14 bii nii passé.
Bii passé yàkkal la woon.
14 bii passé, sama adversaire sax jotuñu confirmé. Yee, Assise mooy sama ménagère.
As waaw as.
Waaw. La ma war na bëre la 14 bii passé nii.
Actuellement Boy Notaire nekk xale, nekk ci biir làmb, moment bi nekk nga gisee làmb ni muy doxee, coow lu ci nekk?
Non, làmb ni muy doxee moom, làmb ak coow ñoo ànd quoi. Mais ñun l'essentiel bi mooy, xam nga, du ñu dégg ci lu ñu warul dégg.
Mais nag yow da nga xaw a luq njuur, da nga xaw a doy waar Boy Notaire.
Non, luxu njuur bi, coow yi ngay dégg yëpp, Boy Notaire Géejawaay, plainte ak police ak yëpp, xam nga rek, man dama di bañkat quoi. Barki alxuraanu karim, Géejawaay bi ñëpp ñoo ko bokk. Au passage di nuyu ñoom Lac de Guiers, xam nga. Lac de Guiers, ñoom Sa Thiès, Marley.
Guy gi.
Guy gi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg, suñu grand frère lan. Wóor na Serigne Touba. Mais dari xam nga rek, doon ndaw teewul nga xam nga. Am loo xam ne da nga koy bañ ak looy bëgg. Man am na yoo xam ne xam nga rek du ma ko nangu quoi. Wóor na Serigne Touba. Mais Géejawaay bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku xew la dañ lay demal. Géejawaay bu ku daanu, Géejawaay yëpp a daanu. Ku am ndam, Géejawaay yëpp am ndam. Te xoolal ren saison bi. Bi mu débuté, Géejawaay boo yëpp a daan. Ñëpp a daan.
Billaahi, ren bu instant bu saison bi ci continué woon nii, première bi Guédiawaye moo koy jël. Noonu la demee.
Muy am solo, mais actuellement nan nga gisee kuréel yi nga xam te ne bari na trop ci biir làmb? Association leader en activité, association de jeunes leaders. Nga nekk xale, nekk booy, yow ci ban association sax nga bokk yow?
Non, ñun association yi, xam nga, bëri na, yaa ngi dégg, mais ñun avant tout damay wax suñu association ba pare. 100% Guédiawaye bi.
Waaw.
Man foofu laay waxee. Ñoom ambulance 50 Cent.
B52.
Waaw, ñoom ñëpp ñoo nekk ci kaw, xam nga li ma la wax. Yaa ku ci mel ne Alioune Seye numéro 2. Ñoom ñëpp, xam nga rek, ñu ngi koy teg ci yoon, xam nga. Gis nga booy ndaw yi, temps yi li ñuy def, ñun booy chaque dimanche dañuy zee. Loolu lépp jàmm lañ bëgg rek. Yaa ngi dégg.
Mais idée boobu fan la jógee?
Idée boobu ñun ñoo ko taxawal, ñun ñëpp la rek suñu biir. Xam nga li ma la wax. Ñun ñoo toog suñu biir rek, man duubul, xam nga. Baye Ma Ndiaye, Ousmane Diop ñoo doon taxaw di zee, xam nga, ñu ne léegi nan organiser ay match. Yaa ngi dégg, ñu invité gars yëpp ñu ñëw. Léegi ñu zee suñ premier match, xam nga. Gagné. Yaa ngi dégg, après gars yi nag commencé ñëw ndànk ba léegi xoolal ASC bi suñ 100% bi. Ñoom Ndiaga Doole, ñoom Marley. Sa Thiès.
Sa Thiès.
Yaa ngi dégg, mbër yu mag yi ñëppay ñëw, ñoom Papa Boy Djiné. Ñoom Mathia.
Ñoom Luis Ndiago.
Waaw, ñoom Ñoom 100% jàmm gën bi leen bokk.
Thiatou Fora. Waaw.
Yaa ngi dégg. Zee noonu ak ñoom. Mais loolu dafa nice tamit. Au passage di nuyu Elzo, xam nga.
Elzo, waaw.
Elzo. Elzo moom lépp loolu la quoi, design, xam nga. Moom mooy diriger booy foofu noonu. Am na nu mel booy duñ ko déggal sax bay ñëw di zéeg waa Guédiawaye, mais gis nga ni mu ciy sonne. Ñoom Tafa, xam nga li ma la. Mais ñi ngi sant waa jàmm gën yëpp. 100% jàmm gën bi ñu ngi bëggee ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ne leen xam nga. Kontaan nañ, kontaan continuer, barki Serigne Touba. Lii dafa nice. Lii ku ko yëg rek, ku ko dégg rek, da nga naan booy li ngeen di def dafa baax.
Kon
Làmb la, bu ñu waree bëre dañuy bëre suñu biir. Mais bu jeexee jeex na, duñ ay noon quoi. Ñun ak waa jàmm gën dañuy bëre chaque jour. Bu am làmb amee mais day jeex, mais bu jeexee jeex na. Xoola stade ni mel. Koroog waa jàmm gën ñëw sol ay maillot nice, stade bi fees dell. Yaa ngi dégg, gars yi zee ci fair play mu jeex. Loolu la quoi, ñu demaat parcelle zee ak ñoom. Jiro Seras, xam nga, ñoom jegaan, ñoom Boy Faye, ñoom ñëpp génn ñu zee ak ñoom. Loolu dafa neex. Billaahi.
Kon mooy wane ne kon mbëri ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon supporters yi lii rek war nañ jël exemple.
Non, supporter instant yi ñun ñoo leen di xam nga, sensibiliser leen koy xaw ma, ñun ñooy dox seen maayen wax leen ko, xam nga. Na leen ñun tollatuñ fu ñu nekk di rayante ak yooyu. Bu jeexee jeex na, dañuy zee mu jeex. Jeex na. Jàmm gën, Parcelle, Pikine ñoo bokk ndey ak baay, ñoo ngi nii zee ak waa jàmm gën. Yaa ngi dégg. Ñu gañe leen. Démb ñu zee ak waa Parcelle, gañe leen. Après match bii di ñëw, jàmm gën, Parcelle sax mën war na noo mën a zee. Parce que waa Pikine ñu ngi ñuy woo sax bëgg a zee ak ñun. Nga xam ne kon jàmm rek moo am solo. Di sant waa Géejawaay nag, ñoom Géejawaay bi di doxe feneen nii. Di sant Marle laa koy teg ci loxoom ak Njaga Doole. 100% Géejawaay bi. Ñoom Caatu Daouda Fall, ñoom Baye Ndiaye, Papa Sow, Mbaye Diaw, Sita. Yaa ngi dégg, Candum 2. Ah, Caat bu Waalo, Papa Boy Jinna, Macha. Isa, yaa ngi dégg, Bada Fadam Junior, ku lim dëggay jum, mafia bi yëpp. Billaahi kontaan nan, Mbaye Diaw. Ñëpp di leen wax àdduna nii la, ñun ñoo ko bokk Géejawaay bi. Wóor na Serigne Bamba, kontaan nañ ci yéen bu baax.
Acca, bu ñu jógee ci loolu, maanaam pàcc yi xew ci làmb léegi, loo ma ciy wax ak yow foo bokk?
Association yi.
Waaw.
Yee, xam nga ñaari association la quoi. Muy bi Gris Bordeaux jiite.
Waaw.
Ak ñun suñu bos jeune leader, man foofu laa bokk, ragaluma loolu.
Bu ñëw àndula ful.
Bu Onde le Fou, mobile 2, Koña.
Waaw, ñoom Kona.
Kona 2. Man boobu laa bokk. Yee, te ragaluma loolu.
Ragaluma loolu.
Kona 2 di Onde le Fou. Ah, di mobile 2. Ñun ñoo leen fi teg.
Ok.
Ñoom teguñu fi seen boobu de. Ku lu leen waaye wax da nga leen tooñ. Ñun ñoo def suñu élection, ñu def suñ première kii réunion arène nationale lañ ko defee, ñu toog ñun ñëpp. Ñu fal suñu bureau teg Kona, mobile 2, Onde le Fou.
Jiite leen.
Ñoo leen jiite. Kon bu fi kenn nekk, xam nga, naan ay booy kii du sama président, kii du sama président, ñun ñoo leen fi teg. Te ñoom lu leen waaye wax, yaa ngi dégg, ñun nga tooñ quoi, parce que ñoo leen fi teg. Booy nan am taalibe.
Mais ba tey ci biir mbëri ndaw maa ngi gis am na ci mbër boo xam te ne bi ba tey nanguwul association boobu moom bu tegu ci yoon la quoi.
Ban mbër la?
Alliance Baldé, am na kàddu yu ma dégg muy wax.
Alliance Baldé du dara. Man daf ma bett. Barke alxuraanul karim, Alliance Baldé ñoo doon bokk dekk ci groupe jeune leader yi.
Waaw, mais su nekkul dem ba ci biir.
Non, ñun ñoo fa doon bokk di nekk, muy vocal, ñuy vocal, ñuy waxtaane lu nice, muy dal ci kaw grand yi naan nañ gëm suñu bopp. Kon man bu ma téyetee xëy rek dikki-dikki rek dégg Alliance, xam nga. Ceeñ, xam nga, jël yoonu boppam, man daf may def ay ree quoi. Affaire bi, xam nga, ak nu mu mën di demee. Ah, da ngay gëm sa bopp. Yaa ngi dégg, ciment du tooy ñaari yoon, benn yoon lay tooy.
Mais moom boo ko déggee ci biir wax, nee na ñi jiite dañuy mbubboo booy quoi.
Non, mbubboo ñu kenn. Alliance moo mën wax bu ñaaw rek. Man daf ma bett. Alliance na bàyyi yooyu. Ñun ay góor yàlla lan quoi.
Chaque jour Alliance ak problème yi ngi koy dégg. Ay Ablaye Diop Xaas, ay Idaali Ñing, ay Assane Ndiaye.
Mais est-ce que nekkul gars yi ñoo koy tooñ?
Non, mënuñu la tooñ, ñëpp mënuñu la tooñ quoi. Ñëpp mënuñu la tooñ. Isa yaa ngi dégg? Dégg naa ko korog lu ne la yàq ay Onde le Fou, ay mobile. Loolu daf ma metti, barke alxuraanu ko te warul defe noonu.
Mais bu nekkee seen biir, moom ma bokk ci ñu ko sos, ñuy doxal, ñu dem ba ci biir mu rocce ko, commencé génn saan ay xeer noonu, ñàkkul ne am na benn faay bu am seen biir.
Faay bu ci mën di am ñoom la rek. Faay amul suñu biir de. Booy ñoo gëmul seen bopp. Mobile 2 bu ko neexan tey toog fee mu toog. Mi ngi bëre, mi ngi voyagé dem di ñëw. Kona mi ngi jàpp ci lu leer naaj, mën na lijjanti boppam. Ñee ñun la ñuy xeexal, ñun la ñuy geeral. Làmb ji ñun liñ ciy dund dafa métti.
Kon yow Su ma la déggee, Alliance Baldé li mu def teguwul si yoon te àndoo ci ak moom.
mbër bu ndaw. Alliance Baldé li mu def fan na tegu ci yoon? Alliance Baldé li mu def tegu ko fenn, na jox respect gars yi. Li muy def nii gars yi mën nañ ko. Wax bu ñaaw baaxul quoi. Alliance, xam nga li ma la wax, na ko teg ci yoon rek. Nit ñi boo demee sax ba tey nga bëgg a jàppanteeg man suba kële suba kële, dañuy dem ba sax danaa la yaa tooñ. Man maa ngi déglu barki dem sax déggaat gaan muy wax ci Xaadim Anta Seck.
Ci ndaamali.
Ci ndaamali di wax di kara.
1 mètre 3.
Non, kooku mooy doomu réew mi la. Gars yi dañ koy béggee.
Mais nag
mooy loolu de, Xaadim Anta Seck gars yi dañ koy béggee de Alliance. Gars yi bàyyi ñu ko noonu de, ba yow nga bàyyi ko mu nekk.
Waaye nee na kooku daa xawul lu ko
Non, lu ko njuurul de. Xaadim Anta Seck dafa direct.
Nee na tur bi rek moo baax.
Non, Xaadim Anta Seck dafa direct. Du naa feex, barki alxuraanu karim. Man Xaadim Anta Seck ñaata yoon laa fi toog, xam nga li ma la wax, muy taax sama kaw di ma wax, ma koy mere, mais bi ma demee ba ci biir damaa xam ne sama njëriñ la ma bëggal.
Mais day jëlale, xam nga.
Non, du jële. Man dama fi Non, Xaadim Anta Seck du jël kenn, borom baax la.
jëloon na ma ay jamono, mais rek bàyyi na ma.
Man jël naa fi sama yoonu boobu, xam nga li ma wax, ni may dégg ci ay problème yu bëre tey booy notaire police fii pelante nañ ko fii, daf ma woon ma xale nga. Yaa ngi dégg yu bëri bu ci nekk. Yaa ngi dégg gars yi dañ lay béggee. Loolu ba ma toogee damaa xam ne dëgg la, ma toogaat na kii li may wax, xam ne te ci làmb lan xamante. Làmb de bu defarul rek warul wàññi. Mais Xaadim Anta Seck lu mu ko wax rek da koo tooñ. Te ay preuve la Xaadim Anta Seck yor. Gis nga nit ki dëkk bi dafa am yoon de. Looy xula kenn bu fa nekk di ko menacer wala ngay wax dara di ko vocal, dañuy téye vocal yi.
Comme Xaadim mi ngi ci ay preuve am teegu.
Lim tor ay preuve la, nit ki vocal la, menacé la, na la lu ne la lay def. Bu demoon police, barke alxuraan karim, suba suba dañ koy jël si. Dëkk bi dafa am yoon de. Dóore kenn defatu ko.
Déedéet, lépp ci yoon lay.
Yee, noonu la demee. Isa yaa ngi dégg? Moom sax association bi mu tëj tijji moom. Moom mbër boobu ñoo war a bëre.
Ban mbër la ci?
Man kay fàtte naa turum kii. Siboor la.
Sibor benn.
Siboor la war a bëre.
Ñoom ñaar ñoo créé association.
Waaye Siboor nga xamee Siboor, man Siboor sax daf ma bett man. Barki alxuraanu karim, Siboor di doomu Géejawaay. Juddoo fii ci kàmb gi, war na dem ba tuxu ay jaxaay, xam nga, di cuub drapeau. Bu dul làmb or, bu dul làmb, Siboor dañuy dajamaa moom di ceena lu bëri. May dama xot weddi. Moo xarit kii ñoo war a bëree Alliance.
Alliance Baldé.
Làmb ji combine sax lay nur. Barki Serigne Bamba, gars yi naruñu bëre de.
Ci làmb ji moom.
Promoteur bu yow mu jël ay motokaayam de. Siboor rek Alliance naruñu bëree.
Non, ñemewuñ loolu.
Barki alxuraanu karim, gars yi Moo posonu jinax lan jox promoteur bi.
ku nekk avance de pom.
Mu raaket jinax.
Ñoom ñaar ñoo war a bëre ba pare mbubboo dem créer seen association.
Du dara, dañuy tuur lëndëm gars yi. Te Alliance xel mi da koo wër. Alliance Baldé mën na nekk ci réew mi de.
Non, nante la.
Lu mu def mën na ci génnaat. Gis nga day digal Siboor.
Ndeysaan.
Man dégg naa sax konaana moom. Alliance Baldé bi mu ko wooyee. Lim ko wax ah. Ak lim déggaat diamétralement opposé, ñaari version la dégg.
Am différence.
Dafa am différence. Barki alxuraanu karim. Gars yi lu leer naa ñu leen toog.
Kon yow léegi su ma la déggee, maanaam comme daal fi mu toll nii, yéen association jeune lutteur, jàpp nga ne ci groupe bi nga nekk yaa ngi fay doxal te yaa ngi fa gis sa bopp bu baax a baax.
Man foofu laa bokk. Bi si bi kii jiite. Onde le Fou.
Mobile.
Mobile Kona 2 ñooy suñu président. Ñun ñoo leen fi teg. Mobile 2 yow laay waxal, yaa Kona ak Onde le Fou, bu leen ragal dara, ñun ñoo leen fi teg. Booy dañ leen di may jàmm, barki alxuraanu karim, booy duñ dara. Dañuy teg xel nii rek, dafa am lu ci laxasu lu biir lu bëri lu nekk ci suuf. Booy gëmuñu seen bopp. Barki alxuraanu karim, Gris Bordeaux ñun suñu grand la. Balla Gaye suñu grand la.
Mais ndax jaaduwul yéen booy ngeen fexee dem wéeru ci mag ñi, ñu jàppale leen pour ngeen nekk benn?
Non, duñu wéeru ci ñoom. Buñ wéeroo ci ñoom rek ñun dañuy gën a dig. Booy xoolal ñun li ñuy dund booy. Làmb booy dañuy jël ay combat, war a dem entraîner ji, yor billet di wër. Di jaay ba ay 2 heures du matin, promoteur bi amu ci soxla, xamatuñu am soxla. Ñëwal versé ma sama xaalis.
Mais est-ce que nekkul booy nag ñooy dem ci promoteur ni ko jox ma bolok ma jaayal la?
Waaye yow bëgg a bëree, booy danoo sonn. Gris Bordeaux bu defal li mu war a def, ñaari association du fi am. Barki alxuraanu karim, nan ko teg ci yoon, ñun suñuy raq lan. Ñoom léegi mu jeex ñu jàll.
Ñun ñu ñëw, ñun dañuy ñëw, suñuy rax ñëwaat. Kon na nice quoi. Wóor na Serigne Bamba, Gris Bordeaux suñu grand la, duñ ko wax dara lu ñaaw. Yaa ngi dégg? Parce que lim def ci làmb defuñu ko fi. Ah ya kon du mën di demee rek, dañ koy teg ci yoon. Ñoom nan toog, yaa ngi dégg, ñu wax ñu lu mën a dégg. Nan teg dara suñu loxo quoi.
Ndax man keroog dégg naa ci seen président muy mobile 2 ak ñoom Balla Diouf ak ñoom Kona, ñu ne ñoom bàyyiwuñ kenn ku nekk ci biir làmb, ba pare nañ sax pour dem seeti kuréel bi Gris Bordeaux jiite, ñu xool waxtaan.
Mooy yoon, loolu mooy yoon. Barki Serigne Bamba. Ñun temps yi dem nañ Thiès. Daja fa ak jeune lutteurs yi.
Waaw, ñoom ambulance.
Yaa ngi dégg? Kon nga xam ne gars yi li ñuy dund dëgg la. Mënoon ko yemale suñu biir. Mënoon nañ ko yemale suñu biir. Mais làmb ji la moo làmb ji la kenn xamul lu muy nuru. Booy joxuñu cër. Ñun joxuñu ñu cër. Barki alxuraan bu ñu joxoon cër. Non, non, joxuñu ñu cër, waaye bu ñu joxoon cër du demee nii.
Ok.
Billaay wallaahi wa taalaahi. Joxuñu ñu cër. Te du yoon. Ay booy gaan.
Mais cër bi comme la, cër bi mooy lan?
Cër bi mooy gaan na rax. Jox cër bi moom mag, mag jox cër bi moom rax. Wax du am de, dara du xew. Parce que làmb ji ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon muruñu fi nekk sax, xam nga. Ay Alliance Baldé ku ne di ñëw di alliance, xam nga rek moom na xoolaat boppam quoi. Wóor na Serigne Bamba. Gentleman la, góor yàlla la, xam nga. Am na yoo xam ne détails yu bëri bu la ci gars yi di dégg rek. Yaa ngi dégg, dañ lay weddi.
Bu yàggee mooy loolu.
Dañ lay weddi quoi. Wóor na Serigne Bamba. Man dama ko man dafa ma bettu quoi. Billaay wallaahi wa taalaahi. Gars yi ñoo leen fi teg, ñoo leen jiital. Te fii ba suba ñu ngi seen ginnaaw. Barki alxuraanul karim. Man seen groupe ajouté nan ma fa.
Dugal nga ci biir.
Dugal nan ma fa groupe ñoom alliance boobu, dugal nan ma fa. Ma dugg wax leen lu ñuy dégg, tàq seen kaw.
Daal di génnaat.
Daal di génnaat.
Mais est-ce que ne ko après da nga jot ay menaces moo tax nga génn après?
Menace jotuma ko. Bu ma fa yàggee rek damay doon naafeq. Bu ma fa yàggee rek cuub sama drapeau. Mun nga faa wax ba wax loo war wax sax, ñu transfert say audio. Ñu ne la voilà, booy bi seytaane la. Man damaa dugg wax li may wax, quitté. Audio yi ma fa wax, jëlaat audio yi transféré ko ci groupe jeune lutteurs yi.
Ñu xam ne wax nga fa.
Ñu xam ne man lii laa wax.
Kenn du yóbbu say
Kenn du yóbbu samay wax. Barki alxuraanu karim.
Actuellement ndax lii nii bokk na ci li avancé làmb wala luy defar làmb?
Lii du Làmb ak coow ñoo ànd, mais kuréel yu bëri yi day yàq làmb.
Coow lu bari lii.
En même temps ñun day cuub suñu drapeau sax, ñun jeunes lutteurs yi. Ndax mënuñu créer def li ñuy def ba mu taxaw, xam nga, ban commencé avancer, yeneen booy jóge fële jël seen initiative bopp di former seen groupe bopp. Day dem ba sax ñun xoolal loolu. Yow ku dégg na ñaari groupe jeune lutteur moo am. Du ñu nawloo ceer, waxal rek. Danaan booy kenn xamul luñ bëgg.
Làmb ji moom bëri na pàcc trop.
Làmb dafa bëri ay pàcc, même promoteur yi sax noonu la demee. Ay promoteur jeune VIP ak ñii ku ne xàll fenn, loolu du yoon. Du yoon.
Bokkul ci njëriñu làmb daal.
Waaye lii jëmalul làmb fenn. Day yàq làmb rek.
Naka nga gisee làmb ji moment bi ni muy doxee, combat yi takk, combat yi waroon am te jotul am? Da nga nekk mbër, nekkal say morom nawle mbër, ñu préparé ba ñu suba la ñu war a bëri wala tey la ñu war a bëri, combat yi yàqu.
Dafa métti.
En personne noo ko gisee yow?
Dafa métti. Marley kañ la war a bëre? Le 25 ci guddi gi lañ ko woo. Pape Thiam kañ la war a bëre? Le 25. Bou Siteu kañ la war a bëre?
Le 25.
Boy Ndiago mu école Mor Fadam, jour combat am ay 3 heures bi muy waaj a takk ngembam. Lan na ko sa làmb amatul. Ci booy bu ndaw. Ñun suñu làmb bi mu desee, ñun sax xaw nañ tane sax, parce que suñu làmb le 14 lañ war na bëre. Yaa ngi dégg? Suñu làmb des na 2 semaines. Ñu soog a yàq suñu làmb, mais ñu war a bëre ci jour bi. Loolu dafa métti te booy li ñuy daj xamoo ko. Marley xool ko, làmbam léegi mu am 2 ans.
Yàgg na waaw.
Ah, xoolal làmbam, xoolal booy ay Pape Thiam nga xam ne dañuy sonn, làmb fayagu leen. Xoolal ay Bou Siteu def lu ne ci làmb ji, ñu yàq seen làmb.
Léegi loolu cuune bi fan la? État bi la wala CNG bi ñu jiite la?
CNG moo ñu respecté wul ak état bi. Barke alxuraanu karim, ñoo ñu respecté wul. Bu ñu respecté woon, bi làmb ji desee une semaine wala 15 jours la ñuy avertis nañu booy duñ bëre, nga teel a téye sa xaalis. Xam ni ngay def, teel a wax say supporter nga nekk ci leneen. Mais lii doxalul làmb.
Doy na waar.
Man làmb ji ñoo ngi ci. Man ren 14 bii laa war na bëre. Di pare sama combat assisé, maa ngi koy nuyuwaale sama ménagère. War a bëre sama làmb. Sama combat mujjul am. Dëgg la nag, booy kenn ku nekk mi ngi wax. Ay yien booy notaire nii, man chaque jour ma dégg benn booy, xam nga. Jox ma booy notaire. Mais sëñ Fall
Da ngaa bëri coow nag. Da ngaa bëri coow.
Non, du question coow. Démb rek làmb ji ñu ngi bëre ba pare, ñaari booy xaw ma leen sax. Xam nan la tudd?
Dege Ndiaye.
Ak kan la?
Waaw, beneen booy bi, man maa ngi fubal ba sonn tas. Ñu taxaw foofu naan sama combat yi dafa war a taxaw. Booy mbëri kenn dëkkatu leen léegi. Làmb dëkk nit taxul ngeen bëre de.
Taxul ngeen bëre.
Taxul ngeen bëre.
Day jaar fi mu war a
Da ngay jaar fi nga war a jaar rek ngeen bëre. Ñun ñëpp dañuy bëre suñu biir. Man ñi ma war a bëre ci làmb ji ñoo ngi fi.
Waaw.
Man Alliance Baldé bii sax bu ma ko joxee ma bëre ak moom.
Hee, kooku nag daa kooku moom waa Géejawaay xam nañ ko. Dugg na Géejawaay def lu am solo.
16 la fi teg, kan la fi daan?
Dund bu waalo.
Alliance du dara.
Daan fi Bamba Sa Thiès.
Barki alxuraanu karim. Bamba Sa Thiès a mën Alliance, dunda mën Alliance.
Da ko door mu daanu.
Waa léegi loolu am na, daan na fi ñaari nit, dañ ko koy nangul, 16 la fi teg. Mais du dara. Macha da koo daan.
Waaw, mais instant 2-1 la te moom moo mën a 2.
2-1, man 2-2 bi laa ko bëgg a yóbbu. Ñu yóbbuwaat final bi mu jeex.
Kon yow ni nga mel rek Alliance Baldé actuellement pare nga bu ñu jox
Dama koo mere. Alliance instant bu ma indi loon avance am léegi ma jël ko bëre. Na combat boobu nan ko tas, ñooñu bëriwuñu, dañoo bëgg a combine làmb ji. Barki alxuraan kay, promoteur bi mi ngi may dégg, xam nga ku ko tëgg, tasal làmb jooju. Jamaïcain, combat boobu tas ko. Jamaïcain, yow laay waxal, làmb jooju tas ko, Alliance Baldé Sibor tas ko, dañuy combine.
Dinaa seet Jamaïcain, dina ci wax lu leer.
Déggoo li ma la wax, naruñu bëre. Seen groupe WhatsApp boobu la nar a nekk. Gis nga, da nga ciy am lu la métti, du la indi lay supporter, xam nga. Yàq sa làmb nga waaye de. Xarim Anta Seck, yow laay waxal de, waxal Jamaïcain mu tas làmb jooju noonu. Na ma jox Alliance Baldé. Sibor sax mboq la, Géejawaay la dëkk, coo jubul.
Nga bàyyi mu jàll.
Waaw, mais kee na ma ko jox ma bëreeg moom. Billaahi.
Noonu la demee.
Lu ma mën di am bëreeg Alliance Baldé moom ma ko bëreeg, bul ma fay dara. Sama père lay defa lay tudd ci WhatsApp bi di ko gaaruwaale lu Xaadim Anta Seck. Kooku sama papa la, da koy may jàmm.
Xam nga papa ju gàtt doy waar na.
Non, na ko booy bàyyi.
Aca léegi.
Xoolal Bousse, Bousse lan la ko def? Bousse monument la biir Géejawaay, muy tàq ci kawam lu ne muy yàqu ko, du yoon. Temps doon na ko def tamit ci Papa Boy Djiné.
Kon daal su ma la déggee Alliance daal moom.
Ñun dañoo yem, ñun waa Géejawaay.
C'est normal mu yeb leen.
Barki alxuraanu karim.
Dafay dugg def fi ñaari kaw.
Ah.
Mu ngi noonu.
Lu ne mi ngi ci, bàyyiwul dara. Bousse lan la jotee ak moom? Moo gën. Xamu ko. Alliance moo bëgg buzz.
Parce que kon am naa mbégte, kontaan ci yow, looy tàggatoo?
Yeah, li may tàggatoo mooy di sant waa Géejawaay, di sant sama famille, di sant Ndeye Ami Sané. Mi ngi Nice, sama jigéen la. Daba Ndiaye sama yaay. Yaa ngi dégg? Di sant diaspora bi, Mbay borom Espagne, Baye Moussa Diouf Italie, Tafa Mbay Allemagne. Ah, di sant sama pro bi Balla Faye.
Balla Faye.
Sama joueur bu mag bi, moom laay def essai fan yii rek, mi ngi D2 Italie. Damay may xaalis bëri. Man boo yu bëri fii dama leen ëpp moyen de. Dama leen ëpp jàppale, barke alxuraanu karim. Booy danoo sonn, da nga leen di romb sax, am na ci mbëri yoo xam boo leen rombee sax da nga leen di yërëm. Sol ay dàll yu tilim salte fii, làmb ju doxeetul noonu, da ngeen di ñam lu neex bokk ci nit ñi. Te ngeen bàyyi li ngeen def di cuub seen drapeau, di cuub suñu drapeau, di leen ñam lu neex, di sànce lu baax. Noonu la demee nag, làmb léegi mooy loolu de. Di sant gaayan Modou Diama gën ah.
Modou Diamaguène.
Yaa ngi koy dégg, Modou Baye Fall.
Waaw.
Borom Diama gën, borom Mbaaxe Bawol. Sama waay daf may jàppale. Di sant Fay bu Benzo. Di sant sama waa dëkk, waa Keera Mbay, du ma leen bàyyi tamit. Sant Serigne Khadim Mbay Jantal Mara. Serigne Modou Mbay, Serigne Abdou Mbay, Serigne Cheikhouna Mbay, bàyyi ma kenn.
Jaajëf.
Soxna Fatma Mbay sama mag, sama sëriñ. Yaa ngi dégg? Di sant ñoom Njaga Njaay, bàyyi ma kenn.
Ñëpp daal.
Ñoom Yande Sey. Yaa ngi dégg? Di santaan nag waa Géejawaay. Géejawaay man maa ngi leen di sant. Wóor na Serigne Bamba. Xam nga booy dañ may tooñ sax naan Lirou Diane mooy monument bu mag bi, yaay monument bu ndaw bi. Yaa ngi dégg démb ngay dégg booy di wax loolu.
Waaw, mooy loolu.
Man defar laa bëgg, ñu bokk ndey bokk ak baay.
Ndeysaan, moo am solo.
Billaahi, Marle Njaga Doole, ah, Baye ma Njaay caat Daouda Fall, double moteur. Double boy ko nit Balla Gaye. Bàyyi ñu kenn.
Ñëpp daal.
100% jàmm gën bi ñu ngi leen di béggee Elzo.
Jaajëf.
Yaa ngi dégg? Di sant waa Parcelle, ñoom Liis Ndiago, sant ñëpp, bàyyi ñu kenn, waa Karaf.
Ndeysaan.
Fi nga toogoon noonu. Waa Karaf Baye Fall ñoom Abba, Mam Saliou, El Hadj, ah, Pagolo, Bada, Ibra, Aliou. Mafia tànk, waa déranger, waa def doole, waa Corote.
Ñëpp daal ah.
Notaire suuf, notaire kaw, sama waa koñ ñoom Dev.
Jaajëf.
Ah, ñoom Abdou Karim, bàyyiwuma kenn, ñoom Coxo.
Am na solo.
Bàyyiwuma kenn, maa ngi bëggee ñëpp ñëpp daal, ku lim jum.
Boo limee da ngay Am na solo.
Noonu la demee nag. Yeah.
Kon am nañ mbégte, kontaan na ci moom bu baax a baax, moom Boy Notaire. Tey ñu fekk ko fi nga xam te ne bii mooy feefam di Notaire, ñëw fas seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom fu mu toll ci biir làmb, ndax gars yi gëj nañ ko gis, gëj tamit gëj nañ ko dégg. Nekkoon na ci combat, nekkoon ci wàccaay, mais li nga xam te ne moo fi jaar di mbas mi moo tax mu jul bëree. Dégg nga tamit lu mu wax ci li nga xam te ne bi waaw.
Waaw, damaa juum. Xaadim Galas Kapo. Fallou Star neex a fekk Gambie, dama ko fàtte. Heure bu ma demee Gambie ci moom laay nekk, Fallou. Damay dem Gambie, salle musculation la may jëlal. Barke alxuraanu karim, jox ma nekk.
Teg la ci yoon.
Teg ma ci yoon, du ma manqué dara. Xarit ma Seck fekk na ma foofu. Yaa ngi dégg, di ko sant ba di xant xuja seena seeni xarim tapisserie. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, ñoom sanga.
Jaajëf.
Yaa ngi dégg, sant waa Njuufeen yëpp, bàyyiwuma kenn, mère Awa yaa Mbeen, xam nga. Ila mbaa sama série. Sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di leen wax nag retour bi bu ko gars yi tardé, maa ngi ñëwaat de. Wóor na Serigne Bamba ci lu bees tax.
Am na solo.
Aja doom de.
Kon jaajëf, sant ak gërëm ñi nga xam te ñoo doon suivre, dañuy bàyyi xel ci Grand Théâtre TV. Nee naa la véla ak Thier, fépp fu gars yi nekk rek ñu fekk leen fa, dékk leen suñu micro, waxtaan ak ñoom ci wàllu làmb. Moo waral tey ñëwoon fi nga xam ne mooy notaire, seet ci koo xam te ne bi doomu gox bi la, doomu dëkk bi la, muy Boy Notaire. Dégg nga kàddu yu mu wax ci carrière am ak fi mu toll ci biir làmb ak fi làmb ji toll ak ni muy doxee lépp. Dégg nga tamit li mu wax ci li nga xam te mooy association yi nga xam te moo am ci biir làmb lépp, fi lay leer ci Grand Théâtre TV. Kon jàmm ak xéwal, yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Di leen jox rendez-vous ci beneen ndaanaan ci Grand Théâtre TV. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup Grand Théâtre.